Ñu ngi lay nuyu.
Waa, ginnaaw bay sant Yàlla, jul seen bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant suñu sëriñ muy sëñ Kara Sylla borom Daaru Marnaan, di sàkkuwaat si moom ñaan bu baax a baax a baax aussi. Waaw, di santaat nag ak lu caare gépp nag. Waaw, caare ak fépp supporteru ñàkk jariñu nekk, bëggee naa la, surtout nag tey waa commune bi yëpp aussi. Di sant monsieur le maire Coumba Ndoffène Fall, di ko wax liggéeyam rafet na, gis nañ geste bi. Waaw, gis nañ geste bi daal. Waaye nag li mu mën a xam ba mën naa ko xamal, di wax ak askan bi, àdduna, di wax combat bi ma jëm, Yàlla na ci Yàlla suturaal. Ma nuyoo noonu nag, ngeen laaj leen question, ma tontu leen si. Je suis prêt avec tout, waaw.
Ngay waaj bis bu rëy sa diggante ak Alioune Seye numéro 2. Ñu daan wax ay weer ba tey, ñu ne li ci des 6 fan la. Loo waajee combat bi ak bëreeg Alioune Seye numéro 2, fu mu la yóbbu?
Waaw, sànq maa ngi dégg sa question sax, maa ngi jégal ci loolu. Nga ni man maa ubbi grand contre petit bi. Waaw, loolu lu am la, man maa ubbi grand contre petit bi. Tamit Alioune Seye, ku nekk ak jamonoom, li may wax rek, ba mu tollee si jamonoom, kenn xeebalu ko li mu def, kenn du wax du champion, c'est des champions, waaye champion ak champion ñoo daje. Waaw, gaynde ko màgget, gaynde ko ndaw moo ko fiy jëlee. C'est noonu moment am nag dana def na li mu war def, waaye nag man sama jamono laa nekk, sama moment laa nekk. Waaw, li mu mën a xamal askan bi daal mooy tey ku gis lii xam ne ndam rek moo ma arrangé. Li may wax rek, ki ñu topp ak ki toppaate mun ñu yem. Man dañ ma topp te làmb dama soxla, barki borom Touba, làmb dama soxla te lu ma mën, lu ma xam pour def ko, dinaa ko def pour am ndam pour waa Thiaroye gi, parce que lii te amoo frontière fi. Tey boo gisee nit ñëpp a jóg, muy mbër yi nekk jàmm gi si Kamba far ba gës champion bu ne ngi fi. Kon tey man ñàkkuma champion yooyu. Te aussi tamit ñi war a jàpp ci beneen côté bi, muy expérience bi, finance bi, ñëpp a ngi fi. Li may waxaat rek mooy ndam moo ma arrangé le 9 bu soobee ci kàttu suñu borom, damay am ndam. Maa ko wax, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma jàpp ko daal, lu ma gëm.
Xam nga ki ngay bëreel, Alioune Seye numéro 2, xam nga ko bu baax.
Waaw, li ma waxoon rek, xam ko mun tawee su mun ñi nga nekkal ñu tàggal la, yar la, génération ak ñoom, nga nekk xale bu ndaw. Xale bu ndaw boobu nag tey lu mu war a liggéey, liggéey na ko si lan, ci force, rapidité, endurance bu doy. Tey ñooñu xam-xam bi ñoo ko yor, buñ ko doolee ci moom du taxaw ak Alioune Seye. Kon xam ko du wees, parce que lu tax mooy ñu nekk ak man ñu ngi may wan yoon bi, ragaluma fi ma nekk.
Modou Anta.
Waaw, Baye Djili, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Ñàkk jariñu, li ma koy laaj mooy diggante ma waa Géejawaay lan la, ndax bu ma jumul bi ay sixième fois mu fay dugg, benn défaite la fa am, li ci def yëpp ay victoire la. Diggante ma waa Géejawaay lan la, première question.
Waaw, mooy baale bi muy dundee rek, baale bi mooy làmb quoi. Géejawaay tey bu ma la waxee dëgg, du dara lu dul dañuy neexal làmb, parce que xëy na ñu fa nekk ak ñeeg caaro yi, ñoom dañuy liggéey ci asu làmb, kon duñu ay noon. Tey man Alioune Seye laay bëreel Géejawaay aussi, te dama fa am ay supporters, am naa fa supporters yu bëri. Kon tey du maag Géejawaay laay reyante, non non violence. Li ñu intéressé mooy ñu mobiliser, jàmm am si ay supporters, oto yi bañ a am benn problème, nit ñëpp nag, muy côté ñax ak côté keneen ak keneen a si am. Ñu dem jour ba mu ñëw daanu jël bu rëy si kàttanu suñu borom.
Mais dama gis ne sa première défaite, Boy Bawol moo la ko teg, te Boy Bawol moo ko mujj a daan. Entre ñaari défaite yooyu noonu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma si am mooy xale màgg na rek, parce que tey ku xool tey ñàkk 2012 boobu noonu, ñi mu génération ñëpp ñàkk ci téye làmb moment bi. Tey moom bu muy bëreeg Ayanda, man maay bëreeg Moussa Balla Gaye. Diggante boobu ñaata combat laa bëre? Bëri naa fi 5, mu bëri fi benn. Modou Mbaye, maa ngi naan sax Modou Mbaye, Modou Anta. Xam nga rek damay toll foo xam ci maanaam li muy yëg moo tax, parce que tax mooy tey bu ne moo ma jiitu si làmb, dëgg la, waaye nag garab si kaw lay fekkente. Ah, tey man dama nekk si espoir boo xam ne xale xëñ nga, xale yi sama génération dañ ma bañ, moo ma jël moom mi mu wax.
Ña nga doon bëreel Géejawaay ak moom bokkul, parce que kuy takk ngemb Géejawaay ñëpp nangul nañ ko ak mën a bëreem. Mu ne moo la dàq xeex, moo la dàq bëree.
Moo daan ku la dàq bëre.
Alioune Seye 2 moo wax loolu.
Dama lay toon ci yow, ku la dàq bëre te yaa ngi nii bàyyi bëri te loo wax si làmb dañ te bëreetoo làmb. Ñi si bëri dëgg, ñi si lekk, ñi si nekk dëgg-dëgg mun ko dëgg lekk ci si war. Yàlla suñu borom mooy dogalee noonu, suñu borom mooy maye. Du dëgg naa ko muy sant Yàlla si loolu, dafa war a sant Yàlla, parce que tax mooy tey moo njëkk a bëre ñooñu. Tey bu demee nii mu nee na bëri na ak Modou Lo, dëgg la. Kon ko doon champion daan sant champion, kon man champion laa bëgg a doon. Changé nga noonu wërsëg. Te naa la wax leen, drapeau jigéen maa ko moom de. Madame Thérèse Faye maa jël comme drapeau am si mbaytin, mooy kaas tout petit. Waa kay, tey Aïda Mbodj maa jël drapeau am, mag laay Pythagore. Oh, madame la daa.
Yaa dégg, yaa dégg.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Fatima Info Rewmi. Ñàkk ma gis ni ki ngay bëreel sànq moo daan ta wax na ko, mu boot ci ñoo xam te ne ay ndaanaan, te dégg nga li ndaanaan yi wax, ku ci mel ni Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye 2, Guy gi, ñoom ñëpp Taxaw pour soutenir ko, muy ci côté entraînement, ci côté lépp. Ñu gis ne entourage am dafa dëgër, macha Allah. Est-ce que ñàkk mi ngi bàyyi loolu xel?
Waa tey moo daal li gars yi gis fii tey, ku mu doyul rek dootu la doy. Tey ku xool ñàkk 2012 ba 2014, 2015 bi, xam ne ñàkk tegu na si loxo yu wóor. Maa ngi entourage bu baax, maa ngi staff bu baax. Te tey sama écurie ñu ngi may jàppale. Écurie yi nekk fii yëpp, saa bu ma leen soxlaa wala ñu soxla ma, dañ may teewal ndeysaan. Tey am na bëri yoo xam ne waxuma fi kenn dara, waaye Fatma Dia, lii ma jëm, barki borom Tuubaa, combat Caaroy la, dañ ko bëgg.
Mais ci côté waa Guédiawaye, nga gis ni ay leader ñoom ñoo ko entouré, te ñoom ñëpp pare nañ pour soutenir ko, muy ci doole, muy ci lépp. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, bàyyi ko, man du ma maa ko bàyyi xel de, waa Caaroy ñoo bàyyi xel lool. Boo déggee man la mbër yëpp ngi fi, gis nañu lool 100% boobu. Fatma Dia, fii ak Guédiawaye soriwul te yaa ngi koy gis fii. Combat bi ma jëm, Fatma Dia, waa ji ma waxaat ko, li ma gis nii di ko dund di ko yëg, su xeexee ma dóor ko mu daanu.
Mais dañoo gis ne ñëpp bàyyi fi Alioune Seye 2 parce que manque d'adversaire moom moo tax année blanche am. Tey mu jël la, tey bëreeg Alioune Seye 2, pourquoi nga jël ko? Te nee na ñu bari say morom ñi ngi fi, macha Allah, ñàkk dem jël Alioune Seye 2. Te dégg nañ sa wax nga ni gaynde gu màgget, te Alioune Seye 2 ñëpp xam nañ ne dafa xaw a retard, mais nekkul. Est-ce que yow màgget boobu noonu nga yaakaar ni que ni yow Alioune Seye daal dafa jeexal, su ma juumul say wax?
Màgget du question màgget na, màgget terme la, c'est-à-dire terme mooy nit ki fi mu tolloon. Tey ki amoon 25 ans am 30 ans, am na lu wàññeeku ci moom, am na lu wàññeeku ci moom. C'est-à-dire foofu la ñuy waxee, parce que benn nga ni xale yi nangu ñu koo jël. Man may jël mbaytin 9 combats 9 victoires la tegale. Man ma am 5 combats, jaaxal gars yi, ñu wër amuñu, moom ñu wër amuñu. Moom bu ko xale yi ragalee ngir ndaanaanam, man xale boo xam ci faale ma ku mën a bëre, faale ma ndaanaan nit ki, li ma mën, li ma xam, li ma gis rek laay def. Te ndam lay doon.
Nangu nga ni moom daanaanu bërekat la.
Non Fatma Dia, déggoo ma la, ku bëre benn combat nga bëri si kawam 5 combat, kooku boo nekkuloon ndaanaan duñ la ko jox. Calculel 2015, 2016 la bokk ma bëre, 2016 ba 2019 ñaata laa si bëre? Dugg naa si kalaaf, bëre ñaata combat? 4. Génn bëriwaat benn, mu nekk 5, ak bii ma jëm 6 si kawam. Kon Fatma Dia, su ma defuloon ci làmb lenn, kenn du ma bàyyi xel, du ma tëggal. Déggoo li ma la, man amateur du ñëw sama combat di mer ci yëngal, muy dugg si ñëpp kontaan ci fecc ba, ci bëre ba, fulla ak fayda. Arbitre sax dañoo xam ne man dama leen libéré. Man Fatma Dia, déggoo, faale ma ko mën a bëre. Li ma faale mooy ndam, li ma bëgg, li ma xam, li ma bëgg a jël, te moom laay jëlee. Sama ñàkk nag, man sama ñàkk ji ñàkk jëriñ lañ wax, n'est-ce pas? Waaye sama outil bi ma jëm ni am la sant.
Ñaata minute nga ko may?
Non, loolu ça dépend ci terrain bi.
C'est-à-dire?
Ça dépend ci stade bi, maanaam adversaire mu ñëwee ci stade bi.
Arène nationale.
Moo tax arène nationale dafa ne, déggoo man la, ki tuddee drapeau bi rek, soo ñëwee làmb ji war na la yoonam. Mun na gaaw, mun na yéex, waaye je suis prêt pour tous.
Mais ñàkk côté mobilisation bi la ñuy wax.
Waaw.
Ndax arène nationale sori na soriwul, ndax yéen waa Bali bi arène nationale moo leen gën a jege. Te combat bi ku ci ëpp loo mobiliser, promoteur bi da lay tëggaat.
Waaw, kon man leeral la ci loolu, muy monsieur le maire Coumba Ndoffène Fall préparé na kaar yi war a dem, préparé na billet yi. Aussi tamit waa diaspora bi, wax dëgg yàlla, ñëpp jàppale nañ ma ci lu bëri, muy États-Unis ñi fa nekk, muy Abou Fall, Fallou Gueye, waa Turquie blouson yeeg yëpp xaalis mooy, waa Maroc, waa ñoom Argentine, waa Argentine ñëpp, maanaam tey waa trompeur tamit gis naa taxawaayam sama côté. Di ñëwaat nag tey jii si axlu bi nga xam si maanaam mooy dëkk yi may dem, nga xam si maanaam samay mbër maay seen mbër. Ma ñëwee si Kaolack, Sibassor, Kaba Toki, Lyndiane, sant naa ñu fa nekk ñëpp. Waaw, ñëw waa Foundiougne bi.
Waa ku ne xam na ni booy jug mbooloo mu bari dalay topp. Foo toll ci sensibiliser say jeunesse ak ñi nga xamante ne ñooy ànd ak yow ci non à la violence?
Waaw, ñooñu moom ndax dama leen dolliwaat ci loolu, parce que chaque fois nag wax dëgg yàlla ñoom day dox ci loolu. Ñoom bu ma leen nee bu kenn taxoon fee yuuxu, ma ne ko noppil, mu noppi. Tey maa ngi jégal sax, xam ne xëy na dawloo naa ay élèves yoo xam ne waroon nañ jàng, parce que tey dama koy xool ci sama bopp, xëy na mbëri des fois dañ koy bëgg a sànni message boobu, duñ ko mun parce que seen xel mooy fat. Waaye nag ñuy jéggalu parents élèves yëpp, di ñu xam ne rek di jéggaluwaat, xam ne tey seen bëri xewle moo tax nit boo xewlee rek ñëpp taxaw, da nga war a rey sa bopp. Loolu tax tey dama xool ci sama man, parce que gis naa ay élèves yoo xam ne tey wóor na ma ni mun nañ daw jàng. Maa ngi jégalu ci bu baax a baax tamit, di jégalu nag waa, xam nga, waa jàkka yi, waa gox bi, commune bi yëpp. Waaw, Bassirou Koyaté tamit ak moom Modou Baye Fall ak gars yi foofu ñu def rafet na. Kanté gis naa lépp di kontaan, waaw.
Ñàkk ngay bëre combat spécial, ñu bari seen combat ñoom ñoo leen fay indi, te am na ñu ne ko ñàkk jariñu ak Alioune Seye boobu dañoo am mbooloo, suñu bëree ba pare ci kàttanu Yàlla dañuy dem. Mais lan ngay wax say supporters, ñàkk ak kii Alioune Seye, pour ñu taaral bés bi, ndax ki koy tëgg ñëpp xam nañu suñu papa la, icône làmb la, lépp la. Lan ngay wax say supporters boo leen bëree combat spécial ba pare, lan nga leen wax, ki daan ak ku daanu, lan nga leen di wax?
Waaw, dama koy daan kay, loolu kay waxatuma ko.
Mais lan ngay wax say supporters?
Li ma leen wax moom mooy dañuy toog Parce que man maa leen bégal, ñoom kenn ñoroon ku du man. Kon tey li ma la sànq nee naa la bu kenn yuuxoon fee, bu ma nekkoon noppi mu noppi. Dañuy toog, dama koy daan ci kàttanu ci borom, ñu toog ànd ak man ba grand combat bi jeex, ñu ànd ñibbi si. Li ma la xamal boo déggee may wax ñii rek mooy Fatma Dia, lamb dafa yaatu moo daan tax.
Wooteel, wooteel gars yi.
Waaw, yow xam nga nu mu demee, parce que lamb yomb tey mafia CFA bi du sama dërëm tey moo tax ñu def lii. Am nañ tamit les homosomes, mooy jigéenu jigéen ñàkk jariñu tey, muy maire mbootaay yi nekk fii yëpp aussi, pàkk ñaambi, pàkk kaani, pàkk carotte. Waaw, di sant waa poste Thiaroye, pièce jaaykat pièce détachée. Waaw, ñoom Pape, ñoom comme ni nga ko waxee, ñoom Modou ba Aliou Baye Fall, Samba Ndiaye, ñoom. Waaw, xam nga, waaw, gars yi foofu di santaat ñëpp, ñoom sam sant naa waa ñëw ñëpp nag.
Rendez-vous le 9.
Rendez-vous nag le 9 yi, Gora Diop.
Bu xeexee.
Abou Fall dinaa ñëw, Xaadim Wes, Abou Fall, comme ni nga ko waxee, Touba Thiam, parce que tamit ñoom Djily Mbaye. Waaw, di sant Ndiaga Thiandoum, Ndiaga mi ñëw fii léegi-léegi, moom mu ngi jógee France. Diagne est là, sama groupe bi xam nañ ñu mu dee waa mafia bi, parce que Omar Fall dafa jógee ba France ñëw ak beneen gars yi dafa jógee na France, Sora Diop. Non, barki borom Touba, combat bi sama bakkan laa si teg si kàttan si te ndam lay ndam day am. Aliou Fall amu fay ak équipe bi ma nekkal, muy référence booy ambulant ak xale yi nekkal miñaan, xam nga. Waaw, di santaat gars yi bu baax a baax. Waaw, Sora ak Pape Sarr, gars yi daal, ak Bamba fii ba Diourbel, Mbacke Fallou Touba. Waaw, woo ñëpp daal nañ ci jàpp, coach yi Ron Bangoura, xam nga. Waaw, Fall ak xale yi nekkal, mbëri nekk fii yëpp, mooy alliance bi gis naa ko fi, Boy Gueye. Waaw, ak ñoom Modou Baye Fall.
Gars yi rek, gars yi rek.
Waaw, gars yi yëpp, waaw, di jégaluwaat, waaw, di jégaluwaat waa Paawu jàkka yi nag, jégal naa waa koñ bi bu baax a baax a baax, di sant ñëpp. Ko nga ko.